Jaajëfal naa leen ñuy suivre Buzz 2 TV. Non, c'est extraordinaire. Dama bëgg dama dagg partie bu ndaw ci discours Ousmane Sonko bi. Partie bi nekk partie bu ëpp solo ci li mu wax. Non, yaxanal ba ci moom, ba ci bureau am, ba ci sax moom climatiseur am. Nañu déglu li mu wax, ñu dem déglu ku sell ki, macha Allah. Let's go guys.
Ci mois d'août, muy conseil interministériel bu am solo boobu ñu jagle woon ko lépp li nga xam ne day jëm ci yàqanal, rawatina yàqanal li nga xam ne mooy énergie, te ci biir énergie ñu ràññee ci li nga xam ne mooy courant bi. Lu am solo la ci ñaari fànn. Bi ci njëkk mooy bu dee jataay bi ñu am tey dañ ko jagleel lañuy jëfandikoo ci énergie, courant, ci biir administration. Sànq dama laaj ministre bi ne ko 71 milliards yi ñuy wax, est-ce que administration centrale dong la wala dañuy jël mboolem administration yi, muy administration décentralisée également? Waaye madame la directrice générale bi muy def présentation am tontu na ci laaj bi. Kon dañ ko jagleel rek di jëm ci administration, muy fànn bi njëkk bu am solo, ndax boo buggee jiite nit ñi, woo leen ci dara ñu wuyu si la, il faut nga njëkk a joxe exemple bi. Mënuñu bëgg Sénégalais yi góorgóorlu ci yaxanal lépp luy consommation de manière générale, ba pare ñu gis ñoom ni administration bi nga xam ne ñoom la fi teewal te ñoom ñoo koy financer, ndax ñoo koy jox budget bi muy fonctionner, administration boobu bañalul boppam dara. Moo tax le programme de rationalisation des dépenses de l'administration dafa nekk au cœur de notre action. Yàq bi ci administration bëri na, ñu yàgg koo joytu, ndax nag nekkoon nañu haut fonctionnaire, nekk ci biir administration bi. 2018 bi may présenter sama livre en tant que candidat élection présidentielle, am na chapitre entier boo xam ne maa ngi ko jagleeloon ci yàq bi nga xam ne am na ci administration, muy loo xam ne du lu ma kenn di nettali, lu ma teg sama bët la. En tout cas fi ma nekkoon di fa liggéey, ci matériel bureautique, mobilier bi, ci consommation carburant, ci njëndum oto, ci dagg ay billets di voyager, tukki yoo xam ne amul réew mi benn njëriñ ñaare, ci ni ñuy jëfandikoo courant bi ak ndox mi ci biir administration. Ma bindoon ni am naa yaqin ni ci loolu rek mën nañ ci def ay économies yoo xam ne ay dizaines wala ay centaines de milliards lay doon buñ ci góorgóorloo tuuti. Moo tax bi ñu ñëwee it, bokk na ci suñu yitte njëkk. Ay weer ci gannaaw am na circulaire bu ma génne woon, mu am nag ñu ko bëggoon soofantal, mooy ñi nga xam ne ñoom seen conception ci état conception jouissance la, mooy li madame la présentatrice wax léegi rek, lañ dul def seen kër wala duñ ko permettre, jàpp nañ ni tànkam alalu mbooloo la, war nañ ko mën a def. Moo tax ci circulaire boobu ma joxoon ndigal ñu rationaliser yu bëree bëree bëri, ba ci yi ñuy jëfandikoo ci imprimante. Bureau boo dugg bëgg faa fekk imprimante, te réew ñu ëpp doole foofu di réew yu développé dañuy am benn unité centrale, kenn ku ne ñu connecté ko, kenn ku ne mun a lancer à partir de ton bureau. Machine à café yeeg frigo bar yeeg yooyu yëpp facteur de consommation yu am solo la, te bokk na ci liy yokk consommation administration. Waaye ci suñu comportement aussi, suñuy habitude. Sànq ministre daf may deey dara, ma ne ko yow dafa mel ni dangaa bëgg a anticiper ci li ma bëgg a wax, waaye dañuy joxe misaal rek. Est-ce que salle bi ñu nekk di def waxtaan bi tey waroon nañ fi taal lampe? Gëm naa ni suñu xëccoon rideau yi rek salle bi leer nañ, soxlawul taal lampe. Ñu ngi huitième étage au mois d'avril à Dakar, il fait pas chaud, bu ñu ubbi woon fenêtre yi peut-être du jël taal climatiseur. Ay réflexe la, parce que ñun ñoo ne dañuy def des bâtiments intelligents, jël bâtiment bi yëpp def ko verre. Mën na am inconvénient, surtout en période d'été, parce que verre bi day jàpp tàngoor bi, rejeté ko ci biir, waaye mun na doon avantage ci période yi ñu ne. Muy ay réflexe yu ñu war a am, Man kay, ku demoon sama bureau huitième, doo fekk climatiseur tàkk fa, doo fekk lampe tàkk fa. Mais loolu réflexe la bu ñu war a am ñun ñëpp, parce que ku mu doonoon sa kër, nga dugg ci biir kër gi ci waxtu wi mu mun a leeree nii, gëm naa ni doo fa taal lampe. Kon c'est de petits réflexes yoo xam boo ko additionné au finish, c'est des milliards et des milliards d'économies pour le pays. Ñu war ko mun a réorienter vers des secteurs qui en ont besoin: la santé, l'éducation, les infrastructures. Mauvaise habitude yooyu mooy andi situation bi ñu gis. Consommation bi bëri na, léeg-léeg état bi du ko fay, andil Senelec ay problème. Monsieur le DG du ma weddi, ñuy daw ci gannaaw ay factures. Léeg-léeg ñu ne nañu def ay convention de dette croisée, parce que ñoom it am nañu, amel nañu état bi fiscalité wala leen. Waaye jàpp naa ni bu ñu xoolaatoon loolu rek, bañ koo sofantal, dina doon lu am solo. Bu boobaa nag war nañoo mun a wëlbatiku jàllale ko it ci société bi, parce que gëm naa ni kër gu ne war na am un gestionnaire de l'énergie de la maison. Ñun de, bi ñuy nekk ndaw, les parents étaient très regardants ci yooyu. Buñ ñëwaan fekk robinet bu ñu tëj, tëjuñu ko bu baax, muy tokk tokkal, defe naa ñëpp la ñuy aligné talent bi ba ñu ne kii moo mujjee ci robinet bi. La même chose, nga ñëw fekk kër gi néeg bu kenn newul, lampe bi tàkk, wala ñu bàyyi télé bi noonu, wala yu mel noonu. Kon suñ ko defee ci commencé ci administration centrale, administration de manière générale, liñ ci jublu mooy war a gën a mën a lay bu ñu jàkkaarloog ak askan wi, soññ leen ci habitude yooyu. Moo tax ñu ngi féliciter madame la directrice générale de l'AEME ci liggéey bu rafet bi mu def ak gain yi mu ci commencé am. May dalal xelu madame Senghor.
Fas la guy faj néew kattan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kattan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kattan?
Waaw, fas gi, képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag, li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna ngay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi boo tàggoog moom. Fas gi nag, la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la. Képp koo xam ne jëflante nañ, incha Allah rabbi, sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul loolu. Jërëjëf Mbacke Balla Aïssa.
Donc gars yi, di jamais vu Ousmane Sonko état de niveau bi mu nekk. Non, mosuma ko gis ci politicien kuy def politique, mosuma ko gis ci moom. Xoolal li mu révélé fii. Même salle bii ñu nekk sax, mën nañoo bañ a taal climatiseur, taal lampe bu fekkoon aj nañu rideau yi. Te pourtant xëy na sax fermé woon rideau yi moo ëpp sécurité, parce que bon, en fait ñoom ay ndombal tànk la ñu yor. Mais xoolal moom fi mu gisee, c'est-à-dire que lii dafay wane ne rek am na njiit yoo xamante ne xam nañu ne bon, en fait am na ci yenn bërëb yoo xamante ne dañuy consommer loo xamante ne état même bu ko attanee waru koo, maanaam waru koo def. Même bu ko état attanee waru koo def, parce que après loolu yëpp bu dajaloowee dafay nekk ay milliards yi milliards yoo xamante ne état bee ko war a fay. Te état lépp lu muy fay rek xaalisu askan bi la. État fayul lu mu moom, lépp lu état di fay rek xaalisu askan bi la. Kon booy yàq, yàqoo sa xaalis, xaalisu askan bi nga yàq. Ndax bu ñu ne woon ku yàq rek dañ koy tirer ci sa salaire, tey di nga couper li nga xamante ne moo di climatiseur. Mais le fait que nga jël ko sëf ko état rek, état amul, askan bee ko moom. Donc philosophie boobu noonu faaw ñu ñëw ci, faaw ñu xam ko, doog a mun a économiser lu baree bari bari bari. Donc c'est extraordinaire, wax dëgg Yàlla, man dama koy topp parce que en fait ñi muy politiquer, macha Allah, waaw, dafa ànd ak jamono et que tamit raayit lay wax. Looloo tax nag mu déranger ñi nga xamante ne ñoom kenn mun leen a comprendre. Mais ñun ñu ngi lay topp te ñu ngi lay gunge, yow ak sa gouvernement, parce que gëm nañ ne Afrique amoon na ñu mel ne yow, mais ñu ci bëri dañ ko raté. Donc bii nag suñu bakkan lañ ci teg ba ngeen liggéey liggéey bi, incha Allah ñëpp jariñu ci. Kon gars yi, n'oubliez pas de vous abonner, liker la vidéo. Di leen wax nag ngeen di liker la vidéo, da ngeen koy fàtte, mais c'est très important. Jaa ngeen jëf.